Ni jàkk juma pour éviter yenn parparloo yi. Xam nga ñun nag dañoo xaw a xër. Yenn saa yi nga xër ba def lu bokkul ak li Yàlla santaane. Donc baax na Assane, fii réew mi toll nga tënkal ñu rek njëriñ ak naka la ñu war a jàppee xeetu bërëb yooyu, jàkk, juma ak yenn ci ay édifices yoo xamee ni defar nañu ko, jagleel ko diine.
Waaw Baye Cheikh, jërëjëf. Di delluwaat di santaat Yàlla rek, di wax ne kii nga xamante ni moom mooy suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, su ko Yàlla joxatee ndam lu toll nii, c'est parce que importance bu mu joxoon jàkka la ak julli. Ku ne xam ne ne fu ko Yàlla masa yabal ba mu dem fa rek, julli na fa. Bureau ba sa Ndar, géej ga, maa yombe, fu nekk fu nekk fu mu jaar rek, gàtt gàtt dina fa def ñaari rakk ngir sant boroomam, sargal ko, wan nit ñi lan moom mooy importance bi nga xam moom moo di importance su julli. Bu njëkk bi mooy nit ki balaa ngay julli na nga fexe toujours na nga laab. Laab mooy boo waree tuur ndox nga tuur ndox, jël sa temps ba li war a génn lépp génn, nga raxasu ba set dem jàppi. Soo waree jàpp, boo waree sangu set nga sangu set, ndax kenn du julliwaale ak li nga xam moom moo di sobe.
Dëgg la de.
Bul yàkkamtee dem ba jumaa ja ñëw rek tuur ndox rek pare rek sol sa tubéy dem sa yoon. Déedéet, jëlal sa temps, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu jàngal mu ne la salaata bi duni wudu'in, nee na julli du baax mukk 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 tànk njàpp mi baaxul. Bu fekkente ne nag yow da nga yàkkamtee dem jumaa ja wala inauguration ba jëloo sa temps ba ngay tuur ndox ferlu woo na mu war a demee, lay siit wala lay roogalaat wala lay génn day yàq sa njàpp, te boo jàppee du baax, te bu njàpp mi baaxul julli gi du baax.
Dëgg la de.
Kon loolu nañ siy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Snap bi la ñuy gën a farataal. Yàkkamti dañoo yegg ba filmer alors que daa am lu ñu war a duggee ci jàkk.
Da ngay jël sa temps ba fexe ba set, ba fexe ba laab, ngir boo jullee borom bi subhanahu wa taala mën a nangu li nga xamante moom moo di sa julli.
Waaw, daa am lu ñu fa war a duggee.
Kon bu fa kenn di dem di julli te laabuloo. Sallallahu alayhi wasallam daf ñu jàngal ñu ne musu nit ki képp koo xam ne da nga julli saa njàpp te tey ko, yow jàppal ne génn nga ak topp, te loolu ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. Beneen bi topp, maanaam yéefar nga, def nga jikku yéefar pour mu leer.
Génn nga.
Beneen bi dafa romb benn xabru, benn ay armeer, benn jour mu ne am na ñaar ñu fi mbugal. Si gàttal mu ne kii rambaaj la, day jaxase di ruube, moo tax ñu koy mbugal. Kii nag moom bu daan tuur ndox daawul ferlu. Kon ndekete loolu mën na nekk sax sababu mbugal si biir bàmmeel. Kon nañ si bàyyi xel.
Góor ak jigéen ci yem di.
Góor ak jigéen a si yem,
Oui, ngay
Góor ak jigéen ci yem.
góor ak jigéen ñoo si yem, na set
set wecc booy balaa dugg.
Te ba noppi dafa niin, donc da ngay jël saabu di ko raxas comme dafa tuur
wecc, jël sa temps,
Kaay, pardon ma gis la.
ndox dafa niin. Non, non,
Pardon, dama la soxla.
jël sa temps.
non, damay may ma wax rek, dama ci sànni kàddu comme tuur ndox.
Waa kaay, dama lay wax, dama lay wax, xoola.
Oustaz, dëgg la,
Waa pardon, dama la soxla.
Waaw
dafa niin. Xam ñi ni dañuy ñëw rek ibbi robinet rek
Yow
Dama la soxla.
laal ndox,
Dama la soxla.
cholestérol bi bëri na ci yow kon.
mais jël leen saabu ngeen raxas seen loxo parce que dafa am niin niin.
Dama la soxla. Dama la soxla. Pardon ma gis la. Pardon waay ma gis
Cholestérol bi bëri na ci yow de ex.
Ndeysaan alaaji, pourtant li ma doon wax, pourtant mën nañu, non wallaay, ñu jël saabu raxasu rek,
waaw, pardon, kaay ma wax la, pardon ma gis dama la soxla. Dama la soxla, waaw.
Seetal sa taux de
ndax day dafa am niin niin gi ci nekk
Dama la soxla, dama la
cholestérol.
rek, ñuy bañ di tuur ndox noonu daal.
soxla. Assane, àggalil waa. Dama la soxla.
waaw,
Waxtaanal ak moom mu xool taux de cholestérol am, dimbali ma.
Kaay, kaay. Waa kaay, dama la soxla, kaay, kaay, kaay.
Day niin niin yooyu am
Waaw Assane, kaay waaw.
léegi boobu bu weesoo nga xam léegi
Penda gisee ak
seetaaleel sa cholestérol.
boo gisee bu boobu weesoo
defaralaal Penda café.
boo gis
Dégg nga, pour mu jël temps xaw fa yàgg tuuti.
ah ok, may ma 2 3 minutes.
Kii luy yoonam ci tuuru ndoxu jàmbur yi ba mu naan dafa niin.
Mani na seet ale
Xëy na moom moo niin lee. Waaw, ñun nañu bàyyi moom. Ndax mënul miin ñëpp, mënta miin ndoxam, miin sunu ndox. Kii ëppal na waay. Naan dafa niin.
na xool cholestérol am.
Te dafa ëppal. Assane a ngi wax rubrique am. Mu ne waa xam nga tuur ndox moom comme dafa niin. Ay waay, boo niin lee bàyyi ñu.
Moo tax nga ne ko kaay ma gis la.
Ñun xamoo suñu bos suñu mel.
Cholestérol bu bëri.
Waaw, boo joxee Penda café joxaaleel Demba. Waaw. Non, kii yàlla na dragon bi dem seen kër.
Sama maquillage yëpp yàqu na.
Xam naa fu mu ne.
Ñu dragon bi lekkal
Ah, promo kontaan na, promo ngay ree ba dee naan dafa niin. Te ex dafa neex léegi kat. Xam nga tuur ndox vraiment daa war a set, nañu jël saabu parce que dafa am niin niin.
dama tuuti nit ñi.
Waaye boo niin lee ñun xamoo nu mel le.
Bàyyi nag sunu bos.
Yaa ngi dégg.
Baal ñu àggali.
Donc léegi bu cet gi amee ba pare, na nga fexe ba set.
Corogal la bëgg.
Boo setalee ba pare si ngay door a laab. Soo laabee ba pare nag nga set loo xamante ni moo gën a rafet sa ay yére nga sol ko, ndax alquran la Yàlla te ngay tuuroo gët. Yàlla dafa waxoon ne yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin. Saa yu julli jotee na ngeen fexe li gën a rafet, li gën a set, li gën a sell seen ay yére, ni ngeen ko sol di ko demee li nga xamante ne moom moo di jàkka ji, ndax Yàlla day bëgg loolu. Beneen bi mooy ngay tuuroo gët, maanaam parfum.
Ndax ñun ñëpp jàng nañ ne suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jàng dégg nañ ko léegi. Soxna ci ne laam di ko wax mu ne mësta julli Kon julli bu nekk dafa war a ànd ak li nga xamante moom moo di njàpp, ndax loolu moom moo gën.
te jàppul. Déedéet.
Bi si topp mooy booy dem jumaa ja mbaa jàkk ja, bu lekk loo xamante ni day indi xet gu bon si sa gémmiñ, ndax boo waxee mën nga déranger ki nga dendel.
Ah bon?
Wala nga déranger Déedéet, ay comme ay laaj.
Lekk caaf dugg par exemple.
Ay soble.
Ay laaj.
Non mais dëgg la, bàyyi sa non, c'est important.
Ah oui.
Saabu bi ngay xeeb mënta ñàkk, ndax non dëgg la, ndax nit ñi dañuy jël ndox rek, ndox rek mënul setal.
Man sax may président bi.
boo Ndox bu la neexee, mais oustaz, dëgg la.
Non, dëgg la.
Xam nga nit ñi dañuy yem ci ndox rek.
Dëgg la.
Te dafa am day niin. Donc nii naan yemul ci ndox, dañuy jël saabu ñu raxasu. Soble yi noonu. Laaj ak laaj.
Waaw, ak waaw, yu mel noonu.
Penda nee na day dem tourner, na la bindal programme bi. Penda, yow jëlal sa temps di ko bindal par benn benn dëkk yi, Italie, Pape Torino, bindal yëpp détail par détail, na jël temps.
Léegi yooyu nga xamante ni boo ko lekkee, boo waxee day xasaw.
Xamu leen luy rey nit.
Dragon.
Yooyu nga xam ne boo ko waxee, boo ko lekkee, soo waxee ak nit day xasaw, dañ lay moytandikuloo nga def ko.
Ay laaj, ay
ak ay laaj, ay soble ak tux ba pare dem di julli ji.
Baaxul.
Kenn du ko def.
Ah, kon ñuy tox.
Da ngay dem nga jàppi Boo paree da ngay dem nga jàppi, raxas sa gémmiñ ba mu set, dooru dugg si li nga xamante moom moo Da ngay jàppi.
kër gi. Da ngay jàpp jiwaat. Ah bon?
Da ngay dem jàppi, parce que da ngay def loo xamante ni borom xam dañ si wuute. Ñii dañ ne dafa xaraam, ñii dañ ne dañ ko sib. Te bu dee lu xaraam la moom xaraam na. Bu dee li lu ñu ciblé itam, il faut nga dem jàppi jiwaat. Donte la yàqul njàpp, mais pour bañ a déranger ñi nga xamante ni ñoom ngay dendel, ndax dañ ne la la darara wala diraar. Beneen bi mooy nga teel a dem jumaa ja. Teel a dem, loolu bëgg nañ ko. Dañ ne dañ sala dafa wax ne kii njëkk dem, buñ ko doon bindal yool, par exemple buñ ko doon jox cadeau, gëléem lay am. Ki si topp am nag, ki si topp am xar, ki nga xam moom mujjee dem rek, boo moytuwul ganaar lay am, wala lu gën a tuuti li nga xam moom moo di ganaar si waxin. Beneen bi mooy sooy dem nga ànd ak dal ak li nga xamante moom moo di teey. Beneen bi surtout, soo demee ba dugg si jumaa ji, bu ñuy wax, bu imam bi du xutba, kii nga dendel bu yoree téléphone am di wax sax, bul ko wax noppil. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ngeen demee jumaa, nit di wax, yow mii nekk noppil, sa jumaa yàqu na.
Foog nga maanu.
Yow mii ko wax noppil, sa jumaa yàqu na. Kon moom may wax nag, Bu ñu tolloo si xutba, imam bi di wax, nel patt.
Bu ñu toll ci xutba.
Beneen bi mooy suñu mbokku jigéen ñi, ñi nga xamante ni dañuy dem di julli ji, ñi nga xam ne dañuy dem ngir fekkee ji li nga moom moo di ouverture bi, nañu sol sol bi nga xam ne moom la l'islam bëgg, sol sol bi nga xam ne moom la l'islam jàngale.
Mais am na ñoo xam ne dañuy wuti Dañuy wuti isbu.
Waaw, mais xam nga, déedéet, sol gi daal, sol gi daal.
Xale yi dañuy fari isbu.
Na fat, na jot.
Isbu yi tuuru nañu Dakar.
Yaa ngi dégg, na fatt, na jot.
Ñaga set.
Te na nekk loo xamante ni itam bu mu gàtt. Dañ ne jigéen ñett yi bu soloo, jigéenu lislaam ñett yi bu mu ko si dal: bu mu xat, bu mu gàtt, bu mu yaraax. C'est très important, te dinañ si ñëw léegi ak kii bu duggee si suñu maam jaariyatullahi radiyallahu anha. Dafa nekk loo xamante ni soit da ngay nekk nii wala nga nekk nële. Te am na loo xamante ni jullit bu ne war ngay fexe bu boo fa demee, bu malaaka yi ñëwee di photographier wala di filmer, bu ñu yóbboo filmer bi si borom bi subhanahu wa taala, bu la xoolee mu rafet. Parce que loolu tamit dafa nekk loo xamante ni lu ama am importance la. Fi may jeexalee rek, parce que waxtu bi mu ngi dem, mooy toujours
Oustaz, make-up julli na, maquillage.
Li gën mooy bañ ko def.
Waaw, naturel.
Nga naturel.
Bañ a teg dara sa
Bañ a teg dara, bul fa teg cheveux, bul fa teg ongle, bul fa teg cils, bul fa teg li nga xamante ni nu mu tuddati mooy lanti, bu fa teg dara, ne lépp naturel. Jullit dafa am noo war a mel. Parce que diggante bi nga xamante ni si soo juddoo mbay, li ñuy njëkk def mooy lan? Muur la. Soo génnee àdduna, yàlla na yeex, lu ñuy def? Muur la. Kon logiquement diggante boobu, buñ la si waxul muurul sax, yow xam nga ne muuru moo la war en tant que jigéen. Boo juddoo ñu muur la, boo génnee àdduna ñu muur la. Diggante boobu buñ la ko waxul sax, muurul lañ la wax yow en tant que jigéen. Kon muuraay farata la si képp koo xamante ni jullit nga, ndax suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wax na ko ay yooni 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 yoon si li nga xam ne moo di ay bindam ak ay xasidaam. Kii coro war a waxtaane léegi di suñu maam Jaariyatullahi, dinañ si ñëw si kanam, radiyallahu anha. 33 at la dund si zahir suñuy nopp, waaye yaakaar naa ne njàngaleem ak taxawaayam, njàngaleem ak taxawaayam wër na li nga xamante moom moo di àdduna si mbaax.
Si yiw ak li nga xamante moom moo di ak cellate. Kon suñu mbokku jigéen ñi, ngal la nañ jox juma ak jàkka li nga xamante ni moom moo di
Yenn saa yi en fait euphorie bi moo leen di yóbbaale sax, du caagin ay nit yu bon lañu. Euphorie bi moo leen di yóbbaale ba ñuy fàtte yenn farata yi. Mais nii nga ko defee nii, comme jëlante nañu ak Masalikul Jinaan, ñëpp a ngi dem di WhatsApp ak Snap. Bu ngeen dee dem, lu leen àddina jiital jiital jiital, bàyyi leen xel ci règle yi nga xam ne ni c'est à respecter, parce que yenn saa yi nga yàqule te doo xam lan la, ndekete ci détail yu ndaw yooyu nga bàyyiwul woon xel moo la yàqal.
Ba pare lii Alquran waxoon.
Kenn du fa dugg ku fay dem na nga demaale njàpp.
wa anna al masajida lillahi fala Tad'u ma allahi ahadan. Sëriñ Tuubaa, suñu maam Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, wax na ko ba muy wax ak ñi nga xamante moom moo di inni uxaatibu nasara fi ardihim li maliki muttarra. Boo demee ba sa biir, mu ngi koy wax moom suñu maam Cheikhul Xadim lépp, nee na moom wéetal Yàlla la woote, bu fa kenn dem di bokkaale Yàlla ak kenn, di bokkaale Yàlla ak leen. Loolu c'est très très important.
En 5 secondes rek, ñi gis mbaax par exemple te am yéene dem fa.
Bu ñu dem, bu ñuy dem, bu ñu julli.
Julli.
Bu ñu xatal ñuy julli. Loolu ñu ngi ko permettre jigéen si it mu dem Korité wala Tabaski. Mën nañ dem nag yor seen kurus di def ay astaghfirullah.
Mën nañ jàpp yor seen kurus.
Mën nañ dem yor seen kurus di def ay astaghfirullah, di def la ilaha illallah, di def allahu akbar, di def salaatu ala nabi, mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, Wala salaatu bu waay man ngir barkeelu si nga moo di bés bi.
Wala salaatu bu waay man.
Waaye xër bu mu la tax a yow jigéen, soo gisee mbaax nga ne da ngay julliwaale, déedéet. Boo jullee baaxul te def nga lu xaraam. Su boobaa ku si Yàlla dogal nga am ndok-ndok, maanaam gis sa mbaax, demal nga yor sa kurus di tudd Yàlla te bul fa bokkaale Yàlla ak kenn. Wax naa la ko te Cheikhul Khadim suñu maam radiallahu anhu nee nañ ko seedeel ne moom wootewul kenn mu bokkaale Yàlla si kenn ak si leen, te bu ëllëgee nañ ko seedal si kanamu Borom bi subhanahu wa taala.
Déedéet.
Kon loolu nañ si bàyyi xel. Mu ne wal tashhadu lii bi qawli ma an yawma jami al alamina jamaa. Bu ñu Yàlla boole yawmal xiyaam, seedeel leen ma ne wootewul ma benn yoon bokkaale Yàlla. Kon nañ fa jaamu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla may ñu fekkee ay déwén yu bëree bëree bëri si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke Cheikhul Khadim.
Shukran yaa oustaz. Donc inauguration Masalikul Jinaan bi ëllëg lay doon. Tey 16h, Télévision Futurs Médias dina fa dellu, di ngeen am direct, programme bu exceptionnel, mën ngeen ci bàyyi xel. Donc tey inauguration Masalikul Jinaan à partir de 16h ci la ñuy tàmbali suñu ay direct. En attendant suba, ñu ngi may xamal ni ku mel ni sëñ Abdou Karim Mbacké, defe naa moom tey lay dem, ak yeneen i sang yoo xamante ni ñu ngi waaj. Démb ñu ngi jagleloon bis bi nga xamee ni mooy Alaaji Baara moom Serigne Fallou. Tey Télévision Futurs Médias di tàmbali ay directam ca Masalikul Jinaan à partir de 16h.